Asalaamaaleykum sama gaay, sinon yéen a ngi ci jàmm. Ok, ma dalalaat leen seen beneen vidéo. Tey ñuy wax ci côté naka ngeen mën a def ba télécharger seen ay dossier ci plateforme bi di Mirador, ginnaaw bi ngeen defee seen paiement ba noppi, maanaam ginnaaw bi ngeen fayee seen kii ba noppi. Donc ginnaaw bi nga defee sa mot de passe, sa email, def sa mot de passe ba dugg ci sa compte, di nga gis ñu bindal la fii benn message bu lay wax ni "Vous avez payé vos frais d'inscription", mooy yow sa inscription def nga paiement ba pare, mais naka ngay télécharger sa dossier? Ok, loolu lañ leen bëgg a leeral ci vidéo bu gàtt. Donc ginnaaw loolu, dañ leen leeral fii nii ni modifier mes informations. Foofu tant que yow sa dossier, maanaam IEF bi enregistré wu ko, yow mën nga changer sa ay information. Masalan, mën nga fee dugg, bu dee da ngay changer sa IEF nga changer ko, bu dee da ngay changer yu ci bari sa ay information daal nga changer ko. Léegi li nu tax a jóg, dañ ciy ñëw muy télécharger dossier. Léegi bu dee da nga bëgg a télécharger sa dossier, léegi da ngay cliquer fii ñu bës télécharger dossier, nga cliquer ko, bàyyi mu daw. Ok, léegi mu ubbil la page bi. Léegi du yéen a ngi gis ñett yi ni muy demande extrait naissance wala carte d'identité wala sax baccalauréat. Benn bu nekk yaa ngi gis ci kanamam ñu defal la ci benn étoile. Loolu foo ko gisee mooy yooyu obligatoire la, yooyu force la, foog la nga def ko yow. Waaw, parce que yooyu lañ la laaj. Mais bu dee yi ci suuf muy nationalité, certificat médical, casier judiciaire, bonne vie et mœurs, yooyu bu la neexee nga yeexe ko, bañ ko dugal naga ni. Ok, du obligatoire, mais ñett yee ca kaw ay obligatoire la quoi, foog nga def ko. Léegi dañuy xool ñooñ bu ñëwee yiñ war a télécharger ñett la. Dañoo gis baccalauréat. Ok, baccalauréat la nu laaj fii nii, mais ñun choisir nu baccalauréat, choisir nu ni moom la ñuy jëkk a dugal. Léegi bu ñu choisir demande, léegi da ngay gis ma cliquer demande. Ok, ndax moom la choisir. Donc mu ubbil ma page bi. Léegi da ngay gis mu defal ma choisir une fichier. Léegi man damay choisir fichier bi ma ciy dugal, ndax nee na ma télécharger demande. Léegi damay cliquer choisir un fichier. Ok, pardon, ma cliquer ko. Su ma ko cliquer, damay ubbil ñetti kii système, wala mu bindal ma après caméra wala télécharger. Ok, caméra bii nii, bu dee man dama yor fichier yi nii sama loxo war ko caméra, ci lay dugg, mais dama fekkoon ma defan ko PDF ba noppi. Léegi dama koy jëli, dama koy exporter, andi ko fii nii. Donc xoolal, moom laay bës. Léegi mu yóbbu ma ci document yi nga gis. Léegi bi ma soxla, demande bi ma soxla, defe naa demande bi ma soxla waaye. Ok, dama koy recherche demande bi la soxla. Ok, man nag, ok, daf ma génnewaat demande bi ma soxla, defe ni recherche waat. Ok, bii lay cliquer ndax moom laa soxla. Léegi andil na ma ko. Léegi damay bës télécharger demande. Léegi andil na ma ko fii, gis nga, yaa ngi gis choisir un fichier, mu defal ma demande. Ok, ma cliquer ko, télécharger ko boobu pour mu wàcc. Léegi nga xaar tuuti, dina jël temps fii bu sa réseau neexul, mais da ngay xaar tuuti. Léegi cliquer naa demande, xaar tuuti, moom laa jëkke. Après dama ci teg extrait de naissance wala baccalauréat. Ok, bi léegi mu ñëw quoi, dafa xaw a yeex. Ok, voilà, loolu lañ doon xaar, du moom ñëw na. Gis nga, boo yéegee da nga koy gis ci suuf, mu defal la supprimer wala afficher, mais bul def supprimer quoi, boo defee supprimer day dem. Léegi demande bi ñëw na, téléchargé nañ ko ba mu ñëw ci suuf. Fii di nga gis ci suuf ni ñu bindal la attente. Gis nga attente, attente mooy xaaral tuuti, ndax IEF enregistré gu ko, sa IEF bi nga ko envoyé enregistré gu ko, gisagu ko, moo tax ñu lay defal attente. Léegi téléchargé naa boobu, damay dem ma téléchargé ji comme baccalauréat. Déedéet, duma choisir uma baccalauréat, lu ma ciy teg extrait de naissance Moo tax damay dem ma cliquer ko, extrait de naissance wala carte d'identité. Man nag extrait de naissance lay déposé, moo tax moom lay cliquer. Ok, léegi ma ñëw fii, ma choisir ko. Di nga damay ubbi laat page bi, ma choisir un fichier. Léegi gis nga, fekkoon na man aman naa ko. Léegi da ngay xool, ma télécharge ko. Pardon ci yeex bi. Léegi ok, gis naa ko. Léegi gis naa extrait bi ba cliquer naa ko. Léegi dama koy télécharger, xaar tuuti. Bës naa télécharger, cliquer ko, xaar tuuti. Donc vidéo bi dina yàgg, mais xam naa di ngeen ko xaar parce que am na solo lool. Affaire yi moom, yéen ñëpp man ngeen ko defal seen bopp. Ok, léegi nga xaar tuuti, patienté. Ok, nii rek la ni ma defee bii, ni lay defee yëpp. Ok, du gis naa ni boobu jàll na. Gis nga, ñëw na extrait de naissance ou carte d'identité. Léegi nag damay leeral ni place extrait boo fi waree, masalan boo fi waree télécharger, gis nga moom ba tey da lay defal attente. Léegi place extrait, boo defee extrait de naissance nga jaawale ko, ñëw def fi baccalauréat, machine bi da koy rejeté, da koy génnewaat. Léegi baccalauréat moom andil nañu ko ba pare, jërul ñuy dem di changer fii nii. Léegi andil nañu ko ba pare, dañuy choisir bac bi quoi, baccalauréat. Ñu def nii, mu ubbil ñu fichier yi ba tey. Ba tey ñun amal nañ ko par PDF. Dañuy cliquer waat nii rek, du jar ñuy kii. Boo ko defee dañuy dem ñu cliquer fii, bu defee ñu recherche ko, bac ko. Ok, ma ngi noonu, ma cliquer ko. Donc ñëw na. Léegi damay bës cliquer, damay cliquer foofu télécharger. Léegi xaar tuuti mu ñëw. Ok, télécharger baccalauréat. Ah, gis nga, comme yi rek, fii da lay defal attente, fii mu defal la extrait naissance. Donc comme que bac bi jàll na, yooyu yëpp nii lay demee quoi. Ok, merci. Gis nga, yëpp nii lay demee. Fi mu ne ñett yi newoon obligatoire mat na. Léegi bu ma ci bëgg a dolli, ni ma doon defee yi rek ni laa koy defee. Donc merci, noonu la. Boo dee nationalité, gis nga wàcceel na la ko. Bu dee am nga nationalité, ni ma doon télécharger yi ni koy télécharger, moom it danga koy cliquer dem fee ne mooy loolu. Ok, way leen di abonné ci chaîne bi di Gningue TV quoi. Merci beaucoup yéen ñëpp, may leen ziare. Vidéo bi gudd na, mais buñ bañ buñ sañoon mu gën fee gàtt quoi. Merci.